Liss Ndiago day bëri, day xeex, te jamono ji daa am ngemb.
Dafa am ngemb.
Waaw.
Est-ce que Liss Ndiago ëpp na Ada Fass ngemb?
Ah, daa am ngemb de, waaye nag làmb jooju noonu, bu biddiw bu dat bi, bu biddiw bi taxawee, da ngay gis ne ci biir biddiw bi da ngay gis ne penku juróom-ñaar la taxawee. Làmb ji dafa taxawee chiffre 9 si ñoom ñaar.
Chiffre 9 si ñoom ñaar.
Waaw, dafa diisagum jamono ji ci ñoom ñaar ñëpp. Te balaa ngeen koo xam ñu dugg ci biir géew bi, làmb ji penku juróom-ñaar la, mais dafa def diis ci côté Ada Fass, dafa taxaw ci chiffre 9 ci ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, dafa taxaw ci chiffre 9 ki nga xam ne mooy Ada Fass. Borom ñaari mystique lañ.
Ñoom ñaar ku ne 9 9 nga taxawee.
Waaw, 9 la. Làmb ji dafa diis ci moom jamono ji. Booy xool làmb ji 50-50 la taxawee.
Si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, gàllaaj dawagul.
Galaaj dawagul.
Déedéet.
Bu galaaj dawee, kan moo si avantage si ñoom ñaar?
Non, bu gàllaaj dawee, bés bu gàllaaj dawee da nga ñëwaat fii ñu def ko vidéo, mais jamono ji gàllaaj dawul.
Galaaj dawul.
Déedéet. Ada Fass mi ngi taxaw 5 9, kee mi ngi taxaw 9, kon làmb ji 50-50 la li may wax ak yow nii.
50-50.
Waaw.
Te amul favori.
Waaw, amul favori gum, parce que biddiw bi dafa taxaw. Mais bu ñu demee tuuti ba bëgg a jàgg date bi, incha Allah ci kattanu Yàlla, boo ñëwee ma tojal la làmb ji ba mu leer nag. Mais diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, maa ngi avertir sëriñ yi, def nañ ci ndànk, ku ci moytu di nga dem vaar.
Nga ne yaa ngi ci avertir sëriñ si.
Sëriñ si yëpp nañ ci def ndànk, bàyyi ma combat boobu ma ñëw tegal Ñu ànd ak ñëpp, ñi ànd ak Ada Fass, ànd ak Liss Ndiago, ñoom ñëpp laa ci avertir, nañ ci def ndànk.
Ñi ànd ak Ada Fass wala ñi ànd ak Liss Ndiago?
Te wallaay la si laa ilaha illa huwa, Ada Fass jamono jii may wax ak yow na dem jógi si boppam.
Moom Ada Fass.
Waaw, na yokk, na dem jug si boppam. Te waxuma mu jaar ci yoon mu jaaroon bii passé de. Non, non, beneen yoon lay jaar.
Lu tax wax loolu?
Waaw, déedéet, bu mu jaar foofu. Ñun tojal nañ.
Ndax dañoo gis ne Ada Fass combat yi mu jógee nii, gis ne ni mu demee. Est-ce que bu defoon retour sol dàllam ñëw ba si yow, est-ce que di nga ko indi arène nationale?
Xam nga man ceebu pont laay lekk de.
Ceebu pont?
Waaw.
Ban xeetu pont?
Maanaam?
Ceebu pont laay lekk.
Maanaam?
Waaw, man de ba ñu gaynde laay yëy. Man dama ragal arène nationale. Man ñaata yoon laa dem arène nationale.
Te comme bu ñëwoon seet si la diggante mooy Liss Ndiago, ndax pare nga pour yóbbu?
Ma yóbbu ko.
Nga war a jànkonteeg ki ko yor biir ren.
Bal du Waaye yow dégg, waaye ku yor kan moo yor ku yor.
Ngeen fekkante fa yéen ñaar.
Waaye kooku boy, bu ma wax ay biridel, yow man biridel, yow man, waaye yow kooku mbësa la.
Mbësa?
Kooku mbëbësa la.
Boobu si dafay nekk Malika.
Waaw, boobu biridel foofu la gën a tin na ko dem sotti ci géej gi, rawaan yi foofu lañ ne. Nit nga nit kenn du ko sotti ay biridel. Biridel dafa am heure, am temps, am heure. Biridel dafa am, nekkul làmb ju nekk biridel la. Donc kon xanaa kon instant bii nii usine biridel kay nañ toog te xaar combat rek. Gaston Production xaar makan meng ñooñu la. Ah, bu fekkee biridel kay mooy kumbukaay, jaratul ñuy dem ci sëriñ yi. Nañ toog rek dem ci usine bi. Ah, dafa joxe 1 million rek ñu jënd ñeenti camion. Ah waaw.
Est-ce que Ada Fass bu ñëwoon ci combat bi ni mu jëm ni diggante mooy Liss Ndiago, ndax pare nga pour ñaanal ko ànd ak moom?
Waaye Ma ne na ko essayé mu xool, dina xam ne pomme du new de.
Ak si li mu jógee nii, jafe-jafe li mu jógee nii.
Ma ne dina xam ne pomme du new. Jour boobu lay gën a xam ne tettalu làmb am na. Jour boobu lay xam ne doomu Saalum bi day wàcc ci arène nationale.
Eh, doomu Saalum?
Waaw.
Fan ci Saalum?
Barki rasi laa ilaha illa huwa, man maa ngi biir Ndukumaan.
Ndukumaan.
Keroog ngay gis loo musul gis, keroog ngay gis loo làmb dëgg ngay gis, damay indi tettalu dëgg làmb. Keroog ngeen di xam ne nag arène nationale am na borom.
Ah, waa jàmm gën bi ñu xam ne ñoom itam dañoo moom arène nationale de.
Déggoo li ma ah, waa jàmm gën, waa jàmm gën xam nañ ma dofu.
Ah, bu kee la gën a xam kër gu bëri xaj.
Ah.
Ci naka loolu?
Gars yi xam nañ ma jàmm gën.
Ah, daa am foo jaar ak ñoom.
Jàmm gën. Jàmm gën xam nañ xale bi nañ suñ xaadim borom réew mi du waxantu ci combat. Barki Seydina Muhammad, si combat si te ñaata nit a ma fi woo, dañ ma simil sàppo parce que dama ne jëli bi dafa lëndëm. Ñëpp jox ma loo favori, ma ñëw jox si te favori. Fu ñu ma doon séentu VAR ma njuy leen. Boobu xam naa Siteu nu mu taxawee ci làmb ji, dofuma. Te bii di ñëw combat Balla Gaye Siteu maa koy tojaat.
Foofu dinañ fa ñëw.
Billahi lesi laa ilaha illa huwa, jamono ji amul combat bu may bàyyi.
Ah.
Waaw, combat Coen si sax dama koy toj après.
Yooyu yëpp bu jege see dinañ ci gën a dox waxtaan si.
Waaw.
Ak lépp, waaye ndax Liss Ndiago ak Ada Fass, ndax Ada bu ñëwee pare nga pour ñaanal ko jàkkanteeg Liss Ndiago?
Waaye déggoo li ma la wax xanaa yow, déggoo li ma la wax, dama ne la man mbaxalu pont laay añee, déggoo xanaa loolu?
Mbaxalu pont moom métti na de.
Maa leen gën a doon ceddu fuuf, gën leen xam lu bon. Làmb du ma si maye nit, du ma si waaye yow du ma si maye dara. Lu mu laaj dama koy def.
Dëgg dëgg.
Làmb lu mu laaj rek dama koy def. Ndam lu mu laaj ma def ko. Maa leen gën a dof, man Saalum laa dëkk. Fa la mbapat juróo ñaay.
Waaw.
Dama wàlli mbapat ba sonn. Dama lay wax ñaar nga dégg. Diggante Safando, Waldus, Ndimba Korki, ah, Waldus bu Ndimba Korki, diggante Safando, Waldus, Meew Jàkke, Ñoom ñëpp dama doon wàlli làmb raay. Yow déggoo ma xanaa, man damaa wàlli làmb fii ba Njaga Ñaaw.
Dëgg la.
Damaa wàlli làmb fii ba Njaga Ñaaw laa la wax. Man dama doon wàlli làmb di seetaan. Am na takk-takk boo xamante ni wallaay la si laa ilaha illallah mbër indeegu ko arène nationale.
Takk-takk am mbër indeegu ko.
Déedéet.
Bon mbër nga ko gis moom mos kaa yor indi ko stade.
Takk-takk daal mbër indeegu ko arène nationale.
Takk-takk mbër indeegu ko stade.
Déedéet. Taal jéggi.
Ah.
Amagu fa de.
Sama xel dem na si cuuj bu njaafat de.
Taal jéggi amagu fa de. Boole rat ak ngeer.
Waaw.
Ak yeneen yi bant, xeeti bant. Wallaay mbër mi lu mën a def si àddina si sulmaane ya nga tojal ko ci bés boobu.
Dëgg la.
Ñun déggoo li ma la dama ne la Ada Fass na ma fay lu ko jar mu xool.
Na la fay lu ko jar.
Lu ko jar mu xool ne ma da ngay ñëw arène nationale, këram laa koy fekk, maa koy buddi dugal ko si oto bi yóbbu ko. Ànd ak waa Yoff.
Fukk penc ak ñaar yi.
Waaw waaw.
Ndax moom Ada Ndakaaru la di pee boppam.
Déggoo li ma la wax, waa Yoff laay àndal. Boobaa ma ànd ak waa Yoff. Jël ndam li dugalaat ko Yoff, déggoo ma xanaa?
Bu baax sax.
Damay dem ànd ak waa Yoff, jël ndam li dugal ko Yoff, sédde ko waa Saloum, Yoff Saloum. Déggoo ma de? Waaw. Moo tax ma ne la képp kuy mbër, woowu ma benn mbër. Man mbër mu ma gën a soxla sax mooy mbër mi nga xamante ni gayen daloo ci dara.
Maanaam ku nekk si jafe-jafe.
Waaw. Mais Ada Fass mi, Ada Fass tettalam yi, tettalu ngemb gi si kër gi la nekkoon.
Si biir kër gi, seen kër ñoom.
Fii nii, fii sama kër.
Fii.
Waaw. Xam nga wax naa ko, waxaat ko. Kon ñun amul lu ñuy tiit, lu ñuy ragal. Man déggoo li ma la, dama ne la mboolem mara bu nekk Sénégal, bu leen neexee ñu teg ñi, ñu jox ñu ay mbër ñu dem arène nationale, ma tër leen ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Te damaa dégg sax seen biir wax nga ne soxla woo mbër mu nekk ci dynamique de victoire, mbër mu nekk ci tolof tolof nga soxla.
Waaw, xam nga lu tax?
Loolu jàmbaar ko nangu.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Parce que foofu da ngay wane sa bopp.
Dëgg la.
Xam nga tey doo fekk mbër moo xamante ni dafa siiw rek nga lang-langi topp ko. Da ngay dem fu dara nekkul nga dem def fa dara.
Dëgg la.
Nit da ngay dem fu dara nekkul nga def fa dara. Man ñaata mbër laa dimbali fii? Waaye buñ ma lim loo mbëri.
Ah, am na ñoo fi dimbali ñu ñëwul.
Buñ ma lim loo mbëri.
Kon dafa am ñoo dimbali sa yëguñu leen.
Waaye déggoo li ma la Mbër yi mag yoo xamante ni arène nationale ñi ngi dem ñi ngi dikk.
Ay mbër yu mag. Ah.
Wax moo baaxul.
Di nga wax nag.
Léegi nag wax bu fekkoon da ngay toog naan diw maa ko defal lii, diw maa ko defal lii, diw maa ko defal lii, kon ça veut dire que dëkk bi yëngu. Man nit day dem ba arène nationale, ay numéro ngi fii, numéro yaa ngi fii ci téléphone bi, numéro sëñ Xaadim borom réew mi, dem ba arène nationale gërëm laaj ma teetal ma jox la.
Ay maara yu ñaan si làmb.
Waaye ñaaraa yi ñaan si làmb ji nga naan waaye ñooñu ñaanuñ waay.
Ah, dañuy ñaan kay, ñu ngi indi ay mbër nag sëñ Xaadim Ah, sëñ Xaadim nag ñoom ñu ngi indi ay mbër.
nag. Waaye bàyyi ma waay. Ñaanuñ dara.
Dañuy ñaan
dara. Waaye marché Sandaga gii lañ yam nga naan ma ñaan. Nga naan Ñaanuñu dara.
bàyyi loolu nag sëñ Xaadim.
Duñ ñaan. Yow koo xam ne dañ laa takk ba nga ne cuux nga naan ñaan. Ada Fass bu trëppëroo tànk bi damm. Bu dammoon ñu lor ko.
Déet waay.
Jël bi daa baax si moom. Ada Fass dafa waroon daan. Lamb ji fu mu waroon a jëmee Ada Fass, lamb ji fu mu waroon yóbbu Ada Fass, ñuy xullee ba Ada Fass daan. Ñii dawati naan ay xawma ay recours la, xawma ay lan.
Yaa am na ñooy jam baaraam tuuma de.
Waaye yow.
Am na ñooy jam baaraam tuuma de.
Ay recours ak yu kenn xamut. Waaye xam nga lu ma bëgg? Nañ teg Ada Fass si yoon. Nañ ko def lu mu laaj. Nañ ko jox lu mu laaj. Nañ dem xooli Ada Fass mooy kan. Ada Fass doomu tuur la, wax naa leen ko. Yéen ñoom dama leen di dimbali sax, mais man dama leen di dimbali parce que man ba ma ñëwee ci làmb ji sax bële na leen passé contre guy gi. Ma wax leen ngeen dégg contre guy gi. Ana ñan ñoo ma contacté si Ada Fass, vocal yaa ngi nii.
Contacté nañu.
Contre guy gi maa joxe teetali. Mu neex mu naqari. Mu métti ñu métti ko, ñu gëm ko ñu ñàkk kaa gëm. On s'en fout. Mais képp koo xamante ni jël nga sama numéro ooma, jëndal si internet bi rek ñu jàkkaarloo moo gën. Nga teg xam-xam ma teg xam-xam.
Am Jóob indi Njaay.
Déggoon ma naan ay joxal waaye yow aray di dal nga naan la déggoon ma la man mbaxalu pont laay añee.
Loolu mujj naa metti de.
Ba ñu gaynde ba ma ko joxee ma yëy ko man ma la bool saawul man ragaluma. Déggoon ma la man su ma doon ragal danaa toog fii man ragaluma. Lamb ju fi mënta am damay wax. Lu mun a am Sénégal damay wax. Politique bi ba mu fi ñëwee ay Bassirou Diomaye Faye dama ne leen surprise dina am kan moo doon président Bassirou Diomaye Faye. Ah kon jeex na.
Nee naa la loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bés.
Waaw.
Ndax nee naa la bés a ngi ñëw si bés yi xale boo koy wax mu yaakaar ne suba la tabaski. Waaye dañoo jëm ci bés muy sëtu Seex Yirim Ndumbaan gi ak Omar Kane Reug Reug, muy Boy Niang 2 ak Reug Reug. Coow li bari na trop nag ci jokko maa joor jokko leen. Keroog bi ñu defee signature ñu dégg Reug Reug ne ko ni nga mel ni yaa ngi nax say supporters, buñ ko sifflé woon 10 combats ma dëppale 10 jëlu yu bokkul. Reug Reug wax loolu. Reug Reug Boy Niang Lan ngeen ci mën a wax si ñoom ñaar?
Waa Reug Reug Boy Niang, li ma la si mën a wax mooy jamono jii may wax ak yow, Reug Reug mbëru tettal la.
Mbëru tegtal la.
Waaw.
Si nan?
Ci gàllaaj, ci sarax, ci lépp.
Si gàllaaj, si
Ci sarax, ci lépp.
Dafa
Reug Reug boo ko bëggee daan, Reug Reug boo ko bëggee daan, xoolee ko mbëru tettal rek.
Mbëru tegtal.
Wëral tettal yi.
Est-ce que tegtal yooyu Boy Niang xam na ko?
Ah, xëy na ay sëriñam dinañ ko xam. Waaye diggante bu Reug Reug jamono jii may wax ak yow nii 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 nga bëgg ko daan. Ab cenkat mee nga daanu ko de, wax rek daanu Reug Reug de.
Ab cenkan mbeng daanu ko.
Déedéet, cenkat mee nga daanu ko de, sëriñ buy nelaw guddi du daan Reug Reug de.
Kon daa am ñuy ñaan di nelaw guddi.
Waaye yow am na ñoo xam ne dañuy biddanti nga naan lan.
Sëñ Xaadim, Boy Niang ak fi mu toll ak si li mu jóge, ñoom ñaar ñu bokk benn adversaire buñ bëreel muy Sa Thiès, kii daan Sa Thiès, kii Sa Thiès daan ko, ñu war a ñëwaat dabu si waat ñoom ñaar. Boy Niang la mooy avantage am ci combat bi?
Boy Niang la mooy avantage am, na yokk maas, dem entraîné ji wëri Reug Reug.
Gisagul Reug Reug.
Déedéet.
Fi mu toll nii kan moo toog si làmb ji?
Déggoo li ma la làmb ji tey, déggoo li ma la, jamono ji buñ ko bëree woon di ngeen gis lu ngeen mësul gis.
Si lan?
Si jamono ji may wax ak yow.
Si lan?
Làmb ji am na fu mu féete de.
Dafa am fu mu féetee comme fan?
Waaw.
Daa féetee côté Boy Niang.
Jamono ji Reug Reug dafa toog ci lu wóor, moo tax mu imposé Boy Niang. Reug Reug dafa toog ci ñeenti maqaama jamono ji.
Ba toog si ñeenti maqaama.
Waaw. Bu ko Boy Niang bëggee daan, ma may ko benn affaire moom mu jël ko, na dem ci xilaafatu juróom.
Xilaafatu juróom.
Waaw, jamono ji.
Moom Boy Niang.
Waaw. Doomu dégol bi.
Lu tax nga ne Boy Niang mu dem ci xilaafatu juróom?
Bu bëggee daan Maa ko xam. L'est, l'ouest, le nord et le sud. Maa ko xam. Man mi ko wax maa ko xam man. Man bu ma doon téye Boy Niang noonu, man ma buñ ma joxoon Boy Niang man ci làmb ji, xilaafatu juróom laa koy ñaanal.
Xilaafatu juróom ko ñaanal.
Waaw. Ci xilaafatu bu juróom yooyu yëpp dafa am tettal yi ma koy jox jamono jii may wax ak yow, instant bi damay commencé.
Nii nii nga koy commencé.
Nii nii laa koy commencé, ay sarax yi damay dawal sarax yi jamono ji.
Ci Reug Reug gam am.
Waaw, parce que Reug Reug ñaari samp la am.
Ñaari samp comme lan?
Waaye nag du ma leeral. Am na benn samp boo xam ne am na fu ma ko gis, beneen samp boo xam ne am na fu ma ko gis. Te Reug Reug ay màgget, ay màggetu séeréer la ne ci ginnaawam. Reug Reug dafa bëri séeréer. Waaw.
Yu góor wala jigéen?
Yu góor. Reug Reug taada mbapat la am ay sëriñam spécial yoo xamante ni dañoo mën làmb, dañoo xam làmb, dañoo xam tettalu làmb. Reug Reug dafa toog ci lu wóor que.
Ma dégg sa biir wax sax nga ne buñ ko sifflé woon léegi léegi léegi, Reug Reug yëkkati at yëkkati loxo léegi léegi léegi.
Léegi léegi nii.
Kon Boy Niang dafa toogul si dara.
Boy Niang jamono jii day defarwaat.
Kon jekkagul.
Déedéet.
Ci surtout Cheikh Yérim Ndumbaan gi.
Waaye nag bu bëggee am dara ci Reug Reug, na dem ci xilaafatu juróom bi rek.
Lu tax nga sukkandiku ne Boy Niang xilaafatu juróom lam, Reug Reug si ñeent la toog?
Waa xam nga lu tax? Parce que biddiwu Boy Niang dafa am fu mu toll ci làmb, biddiwu Reug Reug dafa am fu mu toll làmb, ñoom ñaar bokkuñ tabiyon.
Bokkuñ tabiyon.
Déedéet.
Kan la tabiyon gën a baax?
Tabiyon yëpp a baax, waaye fi féetee ci mystique Reug Reug moo gën a toog fu dafa am fu mu toog fu wóor.
Moom Reug Reug.
Waaw, daa am ñu ne ci ginnaawam fu wóor, mu dafa am lu mu téye.
Kon su ma déggee sax da nga ne Reug Reug moo mën.
Waaw, dafa am fu mu téye.
Su ma déggee sax wax da nga ne Reug Reug moo mën Boy Niang.
Waaw, dafa am fu mu téye rek.
Kon yow loolu nga bëgg a wax Reug Reug.
Waaw.
Moo tax ngay kii kon Reug Reug moo mën Boy Niang.
Non non, du ma ne moo ko mën sax.
Ah, li nga waxee ne ko fa la
Mais làmb dafa am loo xamante ni maanaam lu ñu naan penku juróom-ñaar. Xam nga jamono ji tey jii Reug Reug tey jii ñu ngi waxtaan ci moom, di waxtaan ci Boy Niang, mais Boy Niang bu defaroo ci xilaafatu juróom yi mën na biddiw mën na yëg, làmb ji des na.
Bareetul de.
Waaw, làmb ji des na, mais mën na defaru. Lépp loo gis rek defar la. Boy Niang mën na defaru parce que Boy Niang tamit champion la, ndaanaan la.
Est-ce que mën na defaru ba dab Reug Reug?
Mën na defaru ba dab Reug Reug, lu tax mënu ko dab? Na war Reug Reug rek xam tettalam mu xool bañ a mën a dab. Fii luñ mënta dab amul. Fii bañ a mën a dab.
Dama jàpp ne Boy Niang mënul dab Reug Reug si
Xanaa ay sëriñam bañ ko mën a dab, mais Boy Niang mën na dab Reug Reug. Bañ a mën a dab, lu tax mënu ko dab? Bu doon man la dama koy dab parce que xilaafatu juróom la làmb ji taxawee jamono ji.
Li si yow ñoom.
10 avril Xam nga 10 avril la nekk nii. Làmb ji fu mu taxawee? Làmb ji mu ngi ci chiffre 7. Waaye après dañuy jëm ci ndox, dañuy jëm ci weeru ndox, ndox moo weeru ndox moo xamante ni nawet lay tombeel, lu naan ko joor nawet.
Joor nawet.
Waaw, làmb ji dafay doon njëkk jël.
Ji mën na doon foqet.
Boo nee dafa jëm si weeru ndox, sa Reug Reug dëkk si île yi.
Waaw.
Xel dina ñaaw.
Waa làmb ji dafa jëm si foqet. Reug Reug mu ngi dëkk ci ndox, Boy Niang mu ngi dëkk ci ndox, waaye làmb ji jëm na ci foqet. Nit mën na téye ndamam ba yaakaar na loolu la nga yóbbu ko ci géew bi ñu nangu ko.
Est-ce que Boy Niang mën na loolu si kaw Reug Reug?
Bañ a mën. Làmb ji xërëm lay jeexee.
Xërëm.
Làmb ji dina am xërëm, dina am tuur deret, dina am rey, dina am rendi, mais daa am fu mu yem.
Dafa am fu mu yem.
Waaw.
Est-ce que si ñoom ñaar am na ku lay arrangé ak ku lay arrangé wut?
Non, am na ci foo xamante ni rey arrangé wul Reug Reug, am na ci foo xamante ni rey arrangé wul Boy Niang. Xam nga nit ki boo ko ñaanalul mënoo dugg ci ay mission. Tey bu ma nee la diw nangam nangam, dafa mel ni dama ko jox lu leer, du ma ko def. Buñ ma bëggee nañ ma contacter, ku ma si soxla na ma woo, damay junj rek bàyyi, waaye du ma si wax kenn lu leer parce que ñaanalu ma si kenn, joxuñu ma si kenn. Millions yi ñu ngi koy jox ñeneen, man ma toog ci internet bi di joxe mbir yi, du ma ko def de.
Boy Niang bu la seet si woon nii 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 diggante mag Reug Reug.
Bu ma seet si woon nii, fay ma lu ko jar ma yóbbu ko arène nationale.
Nga jàppoon ne Reug Reug.
Waaw.
Mais sëñ Xaadim, ndax xam nga Reug Reug?
Waaye Reug Reug rek laa xam, Omar Kane.
Doomu Papa Kane bi, ndax xam nga ko?
Déggoo li ma la dama ne la Omar Kane borom wa rowaanu waay bu ma wax loo waay.
Non, xam nga ndax ma la loolu, ndax Reug Reug dafa nekk mbër bi nga xam ne li mu def ci li simple def ko si arène.
Waay. Waaw. Waaw.
Yow nga war a yóbbu Boy Niang pour jànkonte ki nga xam ne dégg gut muñal.
Waaw. Waaw. Man maa gëm sama bopp. Man maa gëm sama bopp man.
Non, man sëñ Xaadim, ñi lay day ñeme nañ.
Waaye déggoo li ma la wax, dama ne la man maa gëm sama bopp. Eumeu Sène sax bu ma woowoon ma yóbbu ko laa la wax. Contre Franc nga naan ma waaw.
Contre Franc. Non, non, loolu doo ko def. Non, loolu doo ko def, loolu doo ko def.
Waaye yow.
Non, loolu doo ko def, doo ko def sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, loolu moom doo ko def moom, danga ma koy defalee nii rek. Loolu moom danga ma koy defalee nii.
Yow kon yow xamoo sëñ Xaadim de.
Non, sëñ Xaadim mi borom Yàlla nee na. Non, danga ma koy defalee nii.
Yow sëñ yow déggoo ma de, yow kon xamoo sëñ Xaadim de.
Non, non, ah, sëñ Xaadim, loolu da nga koy teg sama loxo nii rek.
Yow kon xamoo sëñ Xaadim de.
Xaaral ma
Siteu bu ma woowoon contre Balla Gaye sax ma yóbbu ko.
xaaral ma ñëw.
Man ngay waxal de. Yow koy waxal man.
Non, sëñ Xaadim, loolu da nga koy teg nii sama loxo nii rek.
Waaye déggoo li ma dama ne la Eumeu Sène bu ma fayoon li ko jar sax ma yóbbu ko arène nationale.
Eumeu Sène Franc. Franc mi nga xam ne mooy premier ministre Pikine.
Waaye na doon deuxième ministre.
Ah, Franc mooy premier ministre Pikine.
Loolu moom la ñoom moom lañ ko def.
Yow tey jii, comme ni ñuy wax rek, tey nga jël Eumeu Sène yóbbu ko diggante mook Franc, ñu yëkkati loxo Eumeu Sène.
Man du ma nangu kenn doon ministre lu si nekk. Waaye lu si nekk.
Moom loolu xel nangu ko sëñ Xaadim.
Lu tax xel nanguwu ko? Xanaa Yàlla mayewul.
Franc guddi yi mu toll nii, ah, day maye de, waaye léeg-léeg mu able de.
Yàlla mayewul. Ah, Yàlla mayewul. Maye moo tax nga ñëw fii de.
Waaw,
Ay waxu sëñ Xaadim nga dégg de. Moo tax ragaluñ. Déggoo li ma la wax, dama ne la man pont mbaxalu pont laay añee. Man ragaluma dara.
kon nii nii Eumeu Sène bu ñëwoon pare nga
Waaye Franc sax bu ñëwoon ma yóbbu ko arène nationale. Dindi lu gaa yi def ma teg leneen.
dindi li gars yi def diggante moom Eumeu Sène nga teg leneen.
Waaw. Yow man dama ragal de.
Non,
Soo fay ma lu ko jar rek nga xool.
li nga Eumeu Sène bu la fayee lu ko jar nga yóbbu ko diggante moom Franc.
Balla Gaye 2 bu ma fayoon lu ko jar ma yóbbu ko. Siteu bu ma fayee lu ko jar ma yóbbu ko cànkonteeg Balla Gaye 2. Yow xanaa déggoo ma.
Cheikh Issa Diène.
Borom jën ak lagan. Borom lagan ak ndongaan jom bi nga de.
Man kay fi ñu toll nii
Ah, dama lay wax lu leer ragal lu ma de.
xam naa ne Saalum Saalum bii ku dëgër bopp la.
Waaye déggoo li ma la wax, dama ne la Coins bu ma fayoon sax ma yóbbu ko arène nationale.
Moom mooy guy gi.
Waaw. Billaay bu ma Coins si contacté suba suba ma jël xaalisam, ginnaaw suba ma ne ko demal, bul tiit bul ragal, boo tëddee nelawal, ma ñëw jàpp daan nga naan ma nii.
Comme ni ñu Olof Njaay di wax, li duuf si nag li xajut si cin li, sa ku jël si cin li coow topp la.
Coow toppagu la sax. Yow da ngay waaj a dégg coow rek.
Moo tax ma ne ah
Waaye nee naa la fii laa la ko wax, man du ma yóbbu biridel de. Man biridel bu ma yóbbu damay naan.
bàyyil mbiri del
Man du ma sotti benn mbër biridel bu kenn yaakaar doog mbër bi day xiif boo ko sottee biridel bu naan si. Man dox ma si yooyu de. Ada Fass moom biridel bi man du ma ko sotti di ko yàq de. Man mbër bu may indil biridel dama koy daan. Waaye yow man sotti. Waaye usine biridel bi sax fu ma toll nii gars yi dafa manqué.
li nga comme ni nga ko waxee, Olof Njaay nee na ah
Démb daa am ku ma woo, démb daa am ku ma woo ne ma dama gis arène nationale bi passé nii. Ma ne ko yow xanaa da ngaa dof? Man ma toog sama kër gi nga naa ma dama gis arène nationale.
ko jaawalewul.
Mu ne dama gis arène nationale. Li ma lay wax nii lu garaaw la de.
Waaw,
Benn waay la. Mu ne dama gis arène nationale. Ma ne ko loo ma gisee arène nationale? Mu ne ma gis naa la kaw tribune ngay seetaan combat bi, ban mbër nga yoroon? Xanaa kooku dafa dof. Man ma toog sama kër di seetaan combat bi sama kër.
Dew ma arène nationale, demaanuma arène nationale, ngeen bëgg ma yóbbu arène nationale. Ñooñu nag dañoo bëgg nag mbëri nag jox ma ma ñëw arène nationale. Ñoo bëgg ma wàcc arène nationale. Sëñ Xaadim mu wàcc ci arène nationale. Keroog boobu si bu ko tàddee tàdde nga lu rëy.
Ba gars yi tóojal la.
Keroog laay yëngal arène nationale ba mu saf. Keroog laay yëngal arène nationale ba ëllëg promoteur bi sax day kontaan. Bu pare daf may signal ko si. Déggoo ma de. Maa leen gën a dof ci arène nationale 100 000, man ragaluma ko, dama ko ñeme. Balaa ngeen ko doon xam ñu jox ma Ama Baldé.
Dëgg la.
Doomu Fallaay bi nañ ma ko jox. Mu ngi si guddi gu bër setagul.
Dëgg la.
Ma yóbbu ko léegi Sénégal, yóbbu ko arène nationale. Xanaa looloo gën a dee.
Waaw.
Waaw, kon nag yéen amul lu ñuy ragal. Fii mbër mu fi ñëw rek ñu pare nañ. Waaye nag ñuy fay lu ko jar. Ñun xóotar xóotari wuñ topp benn mbër. Xóotar xóotari ñu topp ñu benn mbër. Nga ñuy fay ay kii ñuy naan yi biri daal. Non, non, ñun instant yi nii nice de. Ñun mbër bu ñu bëggee rek ñu naan biri daal nice.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, dellu di la santaat bu baax a baax a baax a baax si li nga oyofee ba ñu woo la nga yaatal ñu. Ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo sa kàddu gu mujj, mu nekk tàggoo bu dul ànd ak tàqalikoo. Tàggoo la bu dul ànd ak tàqalikoo suñu diggante ak yow.
Waaw, léegi da nga may jox kii bi, nu mu tudd?
Waaw, seen lit la.
Seen lit.
Waaw.
Waaw, seen lit, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen wax ne daw leen ngeen abonné ci seen lit, mooy seen bi nga xamante ni sëñ Xaadim borom réew mi dina fay faral di def tamit émission. Daw leen ngeen abonné foofu yéen ñëpp. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen. Di leen wax ne yal na Yàlla yëkkati leen, aar leen, sàmm leen.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla defal leen jàmm ju bari. Kontaan nañ ndaxte bu leen neexoon lii yëpp du leen ci fekk. Ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci sëñ Xaadim ci jëmm ju xeebu ji. Xam nga, di leen wax ne nag dinañ fi defaat yeneen émission. Waaye dama leen di xamal benn affaire rek. Nañ ko tëjee dara. Mboolem kullu kuy seet, ñëwal ma jàngal la. Bu bëggee pettaaw nga bëgg, kaay ma wax la nan la. Bu dee ndox nga bëgg, kaay ma wax la nan la.
Macha Allah, macha Allah.
Lii la. Képp koo xamante ni da ngaa yaakaar ne sëñ Xaadim ci lii rek la nekk, yaa ngi nax sa bopp, loolu lay tàggoo. Waaye nag damay sant Yàlla bu baax, jërë ngeen jëf. Waaye nag sas naa la 15 carton Béridel, yow ma sas la 20, ma sas ko 30 ah.
Fodé mi ngi noonu. Mooy sëñ Xaadim, ndeysaan, nekk fii Yoof la. Ñu koy ñaanalaat jàmm baax a baax a baax a baax a baax, di ko ziar baax a baax a baax, di ko jox wàcc, ndax lii mu def ni yombul. Ñu woo la nga ñëw. Ubbil nañ suñu porte nag ñun waa Sen Lutte. Képp kuy wax si làmb, képp kuy mara di ñaan, ubbil nañ la suñu porte. Xamuñu ma Samba, xamuñu ma Demba. Di bëggee waat ñëpp, di ziaraat ñëpp. Waaw, di bëggee waa Kër Baye électronique, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ba waa Kër Baye électronique, maa ngi leen di ziar. Waaye kenn du Siteu borom nay dëgër, Siteu borom nay dëgër, borom garabu ngóora yi. Nee naa la mëq sëy, ni ko gars yi di waxee, mëq sëy yi, Siteu moo koy jaay. Gars yi di bëggee waat bu baax a baax, mu ngi nekk mbedd Fass. Di bëggee waat ñëpp, di ziaraat ñëpp. Siteu, gars yi ñu ngi ñëw de, borom mëq sëy. Lépp am na fa. Tout droit lay doon ba Dionewar. Fodé, nañ dem.
Lamine di dem.